Asalaamaaleykum cher internet Sénégal 7, ñu safoo di ñu seetaan ak fépp fu waaye mën a nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu boroom Yàlla def jàmm ci daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna bi yëpp. Ñu ñëwaat rek ci seen émission Jara Jari, ma ànd ci ak sama mag ju baax ji, macha Allah, Daba Jargandal. Mais Daba rek nam naa cristal ak fer yi. Plateau bi daal fan yi moom dafa xaw a géey lool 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 lool, te gaa yaa ngi laaj fer yi. Ma daal koy bàyyi mu daal di nuyoo bu baax a baax. Daba, sa bu la baax na.
Merci Badiane. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, di wax nag kontaan nañ ci yéen parce que yéenay def saa su nekk ngeen ñuy topp ci suñuy émission, kon mënuñu leen a fay. May nuyu Badiane, sama petite sœur bu baax bi nga xamante ni kenn du moom, lépp loo xamante ni mi ngi ma koy wax rek ci moom la nekk, di ziar ñëpp. Waaye nag damay daw ba ci hôpitaux yi di seet ñi nga xamante ni nii ñu fa tëdd, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na fëgg seen bopp te bañ a tëral kenn, di ñaanal waaye dawlo yi fañ ne Yàlla na leen gënal fi ñu jóge, Yàlla na leen Yàlla yërëm ci barke Seydina Muhammad. Waaye nag damay dem fee nga xamante ni mooy ca prisonnier, di leen nuyu, di leen wax ni Yàlla na leen fa Yàlla génne, te buñ fa génnee Yàlla buñ fa duggaat ci barke yonent bi. Di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, rawatina waa kër Cheikh Ahmadul Bamba Khadim Rasoul, di ziar Serigne Mountakha Mbacké, di ko wax mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Touba gépp. Bàjjen, maa ngi lay nuyu sama
Macha Allah, dafa sama diñe rafet na lool. Loolu xam naa soo ko sumee rek après suma ñëwee dag ma koy jox ma yóbbu ko.
Déggal loolu.
Macha Allah nag, grande sœur, tey nag thème bi ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy jeeg ji nga xam ne dañuy doon jàmbaar, doon ay sëykat, di sëy ci kër bi ci yàgg feebaru xel daal leen di dab.
Waaw bàjjen, nga indi thème bu am solo ñuy waxtaanee tey, jeeg ji nga xamante ni dangaa dem sëyi ci kër, ba nga fay dem amaana pattoo làggoo dara jotu la, nga dem ba ca biir kër ga nekk fa di sëy ba Yàlla dogal nga am fa feebaru xel. Muy lu doy waar. Nee nañ amaana mën nga di accoucher jëlee ko ci sa accouchement, mën nga wasin ñibbisi ba sa kër am feebaru xel, mën nga tamit sa jëkkër jël la nga jëlee ko ci am feebaru xel. Muy lu doy waar boole ko bari loolu jamono ji ñu toll nii. Du wax Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léeg-léeg ñu ne ay rab la, léeg-léeg ñu ne def-def la, léeg-léeg ñu ne moom kat dafa sëyi tàgguwul ay gaayam. Ndax léeg-léeg nit ci sa wàllu ndey wala sa wàllu baay nga am ay xàmb, wala nga am li nga xamante ni nii mooy ay àndandoo, suñ lay takk nga war leen a neexal, defoo ko. Léeg-léeg nga dem sëyi ca biir kër ga, nga jur doom, sa mérite yéeg nga jële ko ci. Muy lu doy waar loo xamante ni nii jamono ji ñu tollu lëmbe na kër yi. Tey jii boo demee sëyi, Yàlla dogal nga am fa doom, ci sa accouchement nga jële fa feebaru xel, sa borom kër war laa comprendre, xam ne man kat kii génn nañ ñun ñaar 4 at, takk naa ko indi ko ci kër gi, ba ma koy indi dara jotu ko, mu ñëw ba ci biir kër gi di matu ëmb ki nga xamante ni mooy sama doom, muy loo xamante ni Yàlla ci man la ko jaarale ma teg ko ko, muy accoucher jële ci feebaru xel. Ngala boo dee as gor, kooku danga koo war a téye, faj ko, di ko delloosi, toog ci wetam. Waaye loolu dal ko, amaana nga jël ko wàcc ko, wala nga jël ko delloo ko kër yaayam ni ko toogal faju ba wér, tamu dalee ko sa kër. Loolu du ngor, loolu du kóllëre, loolu du yëfi nit. Ndaxte nag boo seetee ni ba ngay génn ak moom dara jotu ko, nga takk ko muy sa soxna dara jotu ko, nga ñëw Yàlla dogal mu ëmb, te li mu ëmb nga jur ko yow ku góor ki te nga teg ko ko, ngeen dem ba ci biir mu am feebaru xel, nga rejeté ko, delloo ko kër ndeyam ak kër baayam. Loolu da ko yokk waaye du ko wàññi. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Beneen bi ci topp mooy indi nga ko ci kër gi mu sëy si, mu ñëw ba ci kër gi fanaan fi benn guddi, ñaari guddi, ñetti guddi, xelam ëlbatiku, mu am feebaru xel. Nga ni kii ba ma koy indi xaw ma ni woon lii moo ko dal, wala nga dem ci ay way juram ba ngeen xamee ni dafa dof, faloo ren ma ko woon a may, te loolu daree ko ci sa kër, nga jël ko rejeté ko, wala nga génn ko, wala nga delloo ko kër ndeyam. Muy lu bari ci société bi, nit ñi war ci bàyyi xel. Mu doon lu ñaaw loo xamante ni bàjjen dafee bari, ñu war cee xuus bu baax a baax a baax a baax, muy thème bu am solo.
Bari na fi lool lool Daba, parce que sànq am nga boo souligné mooy des fois nga nekk ci kër mu daal la fay dal, Def lu ci bari dañ naan xel la. Mais man damay d'accord ne lu ci bari def def la. Ndax am na ñoo xam ne sooy sëyi da ngay nekk ci jàmm, nekk ci salaam, ndeysaan, macha Allah. Mais da ngay dem ba ca biir ñu lay xeex. Njëkk ya di la xeex, goro ya di la xeex, ba ñoom dañuy mujjee dem ci sëriñ daal lay yàq. Dama yàqante bi bari na lool, dem ci sëriñ yàqal ma madame X mi nga xamante ne nii loxo bi day bañ wala tànk bi day bañ wala dootul gis wala mu dof wala mu dee, rawatina soo ci amee njaboot mu nekk lu doy waar. Lu daw yaram.
Bëri na fi. Léeg-léeg nit sëyi ci kër dem fekk fa goro ak njëkke. Ñu lay xeex. Bu mu fi am doom.
Ndeysaan.
Bu mu fi am jàmm. Sonal la rek, la jël la fatt la. Wala jëkkër ji nga xam ne moom moo lay sëyal. Teg la stress. Sonal la, fatt la, la jël la ba nga jëlee ci feebaru xel. Am na bàjjen.
Dëgg la.
Jigéen ñu bari ngi ci biir néegu sëy di sëy amee feebaru xel, seeni borom kër a leen koy teg.
Ndeysaan.
Nan la leen koy tegee? Boo amee sa soxna mu sëy si ci biir kër gi, nga war koo bigal, bu guddi jotee nga koy wan lu mburu dul daj ci taal ba, di ko xorñoññal, di ko xoqatal.
Dëgg la.
Wala nga jël ko amaloo ko benn njëriñ, boole ko di ko fitnaal. Yàlla bu jigéen ja nekk jigéenu sëykat, mën a muñ, wala mu nekk koo xamante ni nii fameem dafa néew doole. Tey jii sama sëy ji bu ma ci génnee fan laa jëm? Sama yaay ma ma bàyyi ginnaaw, benn néeg la am, nekk fa ak samay rakk ak sam papa. Su ma jógee ci sëy bii dem dina metti lool. Kon xam nga kooku du mën a bàyyi sëy bi, da ciy daal di jafandu.
Dëgg la.
Loo ko mënti wan ci sëy bi day toog di muñ. Ndax mi ngi xalaat ni bu ma génnee aw ma fu ma jëm.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga koy torturer, di ko torturer, dem ba stress, te bàjjen stress bu ën mën na la, bu ëpp mën na laa indil ak ndof.
Dëgg la, dëgg la.
Tey jii mu stressé wu ci sëy bi. Sama jëkkër ji bu ma wàccee du ma am fu ma dem. Naa toog muñ te Yàlla tax. Naa toog sëy te Yàlla tax. Ngay muñ, muñ bu di ëpp, ngay xalaat mu dem ba indil la stress, dem ba feebaru xel juddu ci.
Ndeysaan.
Muy lu doy waar.
Ñëpp yemuñu.
Te ñëpp yemuñu.
Ñëpp yemuñu.
Jigéen góor ñi nañ ñuy muñalaat. Di ñu jàppale ci biir néegu sëy yi.
Dëgg la.
Ndaxte nag jigéen liñ koy waxee xelam matul. Ni weer yi sëggee noonu la sëggee.
Ndeysaan.
Naam, yow xam nga loolu, yow mii ku góor. Nga fàttaliku ni am nga sœur, rakk bu jigéen. Fàttaliku ni tey jii ki la jur jigéen la. Nga war a yërëm ki nga nekkal muy sa soxna. Ndax kat buñ la koy jox dañ naan la ñu ngi lay indil soxna si. Waaye bu ñëwee na nga ko muñal. Na nga ko dëkkal, na nga ko dëkkoo. Tey jii jigéen bu matoo buñ koy indi muy sëy si duñ la ni kii kat bu ñëwee na nga ko ngala, na nga ko muñal. Loolu cax la, loolu wax la, waaye jigéen ñëw kon ni ma la ko waxee nga jël ko di ko fitnaal, sonal ko, teg ko fitna. Am na góor ñoo xam ne dañuy xemmem jigéen. Takk naa ko, sama soxna la, ñëw nga tëdd ak moom benn yoon, ñaari yoon rek, jigéen gi safatu la dara.
Ndeysaan.
Ay neefare la lay xeeñ.
Doon jaam bañ a doon gor.
Dëgg la.
Doon gor yombul.
Ay neefare lay na am na jigéen ñoo, góor ñoo xamante ne dañuy xemmem jigéen, bu ñu xamee lam woddoo pare nañ ca ñoom, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Nga jël ko bàyyi ko ci kër gi di ko torturer, di ko def loo xamante ni day dem ba feebaru ba am stress, feebaru xel judd ci bàjjen bari na fi. Muy lu doy waar.
Daba, am na jigéen ñoo xam ne dañoo mun a muñ, loolu li mun a def dañ koy jooy.
Dëgg la.
Daal di muñ, daal di noppi, waaye am na jigéen ñoo xamante ne nii seen xol da leen a jege. Xanaa xamoo ñu bari amee nañ feebaru xel te yaa ngi dëkk ak ñoom te xamoo ne ñi amee nañ feebaru xel. Parce que des fois nga toog benn jeeg di waxtaan ak moom, dafa jékki-jékki daal di absenté.
Bàjjen, ni mu amee ci jigéen ñi nag noonu la amee ci góor ñi.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ne dañuy teg seeni jëkkër fitna.
Dëgg la.
Dañ leen di teg stress. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy sëy si ci kër ñëw. La jël seen jëkkër sonal ko, fitnaa ko ba seen jëkkër, am na ci koo xamante ni nii maa ko gis.
Dëgg la.
Sonal jëkkëram ba jëkkëram amee goitre.
Ndeysaan. Xalaat, xalaat moo koy indi, xalaat.
Xalaat indi ko.
Ndeysaan.
Nga jàpp sa jëkkër di ko sonal, di ko torturer, stressé ko. Ba boppam nekkatu fi, su demee liggéeyu du tranquille ndax jabar ju bon am na. Ni mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen. Am na jigéen ñoo xamante ne dañuy fitnaal seeni jëkkër. Duñ leen may jàmm, duñ leen may salaam. Di leen teg stress. Ba seeni jëkkër buñ wàccee duñ bëgg a ñëw ci kër gi, dañuy wàcc dem taxawaalu ji. Parce que dañ naan su ma demee ca kër ga lan laa fay fekk, jabar joo xamante ne da lay sonal, teg la fitna.
Di coow ak yow suba ak ngoon.
Di coow ak yow suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Dafa am jigéen ñu doy waar nag.
Muy am jigéen
Ni ngay faralee jigéen ñi, dafa am jigéen ñu doy waar.
Am na bàjjen jigéen ñoo xam ne dañoo doy waar. Dañuy jël seeni jëkkër teg leen fitna. Man am na koo xamante ni nii dafa mujj takk ji ñaareel, bi muy takk ñaareel bët yi dafa génn.
Ndeysaan.
Mu am goitre.
Oh.
Bi mu demee di doxaan ndaw si, dañu ko man sama aawo moo ma fitnaal, mayu ma jàmm, mayu ma salaam. Donte fonctionnaire laa, su ma fayee koo, su ma ñëwee ni ko lii la ñuy def ak lii, day nangu salaire ba.
Ndax am na jigéen góor ñoo xamante ni ndeysaan mënuñoo riposter, dañoo faible ci kanamu jigéen.
Mais jigéen loolu du ndamam, parce que say doom suñu màggee rek nga naan su ma yëgoon, fekk c'est trop tard.
Ndaw sax nangu sëy ak moom pour dindil ko coono bi nga xamante ni moom la ko aawam di teg ci biir kër gi. Dem sëy ak moom. Ndaw si nee na ma bi ma duggee ci moom, nee na ma ci la goitre am tane. Parce que ay traitement am dama ko doon wax ni ko dee ko topp. Del topp say traitement.
Dëgg la.
Muy topp ay traitement am di ko suivre. Waa ji dem di adopté wu ndeysaan ci ndaw si, ñaareel bi tamit di adopté wu ci moom. Di ko ñoom ñaar ñuy dund mbëggeel ba dafa tane wér.
Ndeysaan.
Ndax fu jigéen bu bon amee, jigéen bu baax a nga ca wet ga.
Dëgg la.
Léeg-léeg góor takk ñaareel, ñu defe ni bëgg ay jigéen a ko teg, waaye ñàkk pexe tax mu takk ko.
Fekk aw baa ngi koy bëgg a rey.
Fekk aaw ba moo koy mbugal. Yow lijjantiwoo sa jëkkër.
Dëgg la.
Fóotaloo ko caleçon, fóotaloo ko si vêtement, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan.
Nettaleeg problème rek ci kër gi.
Nettale ak problème.
Dëgg la.
Boole kook salte, yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma, ndax set dafa bokk ci jaamu Yàlla, bokk ci sëy.
Dëgg la.
Sa jëkkër nga fitnaal ko, bu guddi jotee boo leen tëddee yéen ñaar nga fanaanee wax ba bër set. Tiim ko. Tabàjjen, wax guddi baaxul, day rey góor, day gàttal fan.
Daba, am na jigéen ñu ko tàmm, am na jigéen ñoo xam ne suñu tëddee ak yow, comme li nga wax sànq, au lieu que ñu waxtaan ci seen wàllu sëy, ñoom duñ ko def. Dañ naan ko musóor ba bula ba ko dawa summee ba mu defee nii, góor attanul lépp, rawatina mu wàcc sonn bay bëgg a dee.
Wala guddi jot nga tiim ko, ni ko sama dëkkandoo bii de, jëkkër ji da ko wàcceel chambre à coucher bu bees tàq.
Ndeysaan.
Billaay yaa ñàkk jom. Yow mi nga xamante ni nii jëndaloo ma lal, jëndaloo ma lii, jëndaloo ma lii, sama dëkkandoo bi de jëkkër ji satuwaar bi mu takk jëkkëram ak ko jëndal. Jàpp sa jëkkër di ko nemmet, di ko indil ay problème chaque jour, waxi guddi, waxi bëccëg, bu ñëwee ci kër gi nga koy bëgg a rey. Bu tiimee lekk gi di lekk sax, yaa ngi lekk de, waaye su pame boobu 100 francs laa ko jënde. Sa dépense bi nga may jox doyul, damay deeme de, damay lijjanti bay bëgg a dee. War ngaa xoolaat sa bopp, am jom ni say moroom, di ko wax ba kooka lekk ga mu tiim di ko lekk dootu ci bëggati dara.
Dëgg la.
Amee stress, amee feebaru xel, amee jabet boo xamante ni nii tey jii jigéen a koy teg, ndax stress ak wax ju bari ak jàmbat bu bari.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ne dañoo ñeme jàmbat.
Dëgg la.
Te balaa ñu koy def rek seeni jëkkër daa wàcc ba war a noppaliku di ñu tiim ko di wax.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yal nañ Yàlla musal.
Muy loo xamante ni nii lu bëri la. Jigéen am na feebaru xel.
Dëgg la.
Góor teg ko ko.
Dëgg la.
Waaye góor am na feebaru xel, soxnaam teg ko ko. Na ci nit ñi bàyyi xel te rafetal jikko yi, tey toppatoowaat suñuy borom kër te wàññi wax ji.
Dëgg la. Dëgg la, Daba.
Ndax nag jëf moo war a ëpp wax.
Dëgg la.
Bàjjen, muy lu doy waar.
Loolu am na solo loolu la, macha Allah. Comme li nga wax rek, foo ak gisee ñoo xamante ne ni dañoo négatif rek, am nañu positif. Ba tey rek ci thème bi mooy jigéen bi nga xam ne dafay sëy far laago daal ko fay dàpp.
Dëgg la.
Daba, man gis naa benn jeeg boo xamante ne bi muy sëy si ci kër dafa rafet lool, macha Allah. Soo ko nee jàkk regard bi da ngay daal di sëgg, waaye njëkkee ñoo doon coow ak goro ya bañ ko lool lool. Muy sëy ci kër gu mag, suuf ëtt bu mag a mag, doon jàmbaar, am fa ay doom, ñu daal koy sànni kubéeru cin, ci la perte ba tey nii mënut a gis ba ni mu génnee àdduna.
Ci la ñàkk ay bëtam.
Ci la ñàkkee ay bëtam, dundaat na di yalwaan ndeysaan. Mu nekk loo xam ne dafa metti loolu, te njëkkee ñu ngi ca kër ga, jëkkër ji ndeysaan amul doole, amul xaalis, am na ci ay doom yu bari kaar, macha Allah. Mu dem a dem ba nekk jeeg, ba nekk mère ndeysaan, daal di génn àdduna, waaye gisul benn yoon doom yi mujj yi. Mu nekk lu daw yaram, parce que des fois tamit njëkk yi ak goro yi, rawatina kër gu mag, dañ lay sonal. Moo tax xale yi léegi dañ naan ñoom du ñu sëyati ci kër gu mag, ñoom ak seen jëppar appartement rek la ñuy jël, parce que xam nañ sooy ngoro dañ naan la yaa fi ne, affaire bi yow la. Mais soo xasee bu dugg rek, comme li nga wax, bañ tëdd ak yow, am ak yow benn doom rek, après problème yi daal di tàmbale, rawatina sa jëkkër bañ a am doole.
Xam nga ne bàjjan, lii mu wax daw na yaram. Nga dem sëyi ci kër, yor fa say doom, dem sëyi, nekk sa jëkkër ak say doom di jaamu Yàlla ci sëy bi, say njëkkeeg say goro di xeexante ci seen biir ba sànni la kubéeru cin ba nga ñàkk ci ay bët.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga ne bàjjan, loolu metti na.
Metti na.
Rey nañ ko moom ci boppam.
Ndeysaan.
Waaye rey nañ doomam ya nga xamante ni ñoom la am ca kër ga.
Dëgg la.
Tey jii doomam yooyu war a dem sëy ji, la ñuy fekk ca seeni néegu sëy duñ ko xam. Mën ngaa sëy ji ñu xas sa ndey amul ay gët, wala tey jii sa doom ja nga xamante ni moom nga mujjee am, tey jii bu amee doom doo gis doom ji. Bu amee jëkkër doo gis jëkkër ja.
Dëgg la.
Ndax lan? Ñàkk nga ay bët. Di bët yi nga ñàkk, foo ko jëlee? Ci sa biir néegu sëyukaay nga ko jëlee. Muy lu doy waar loo xamante ni ak a bari ci biir néegu sëy yi. Bàjjen, léeg-léeg nga gis jeeg buy sëy ci kër di fa wujje, sa wujj ci boppam dem jël ay gàllaaj def ko ci sa suufu lal, wala mu jël ay gàllaaj def ko ci la ngay lekk, wala mu jël sa sër sàcc ko, wala mu jël sa soutien sàcc ko, wala mu jël sa slip sàcc ko. Dem fexeel la ci bëgg nga dof.
Dëgg la. Billaay, dëgg la.
Te nee naa garabu pénc law bi du ko gis ndax goree su ko du ñëpp ngay laal mucc. Léeg-léeg nga laal ñoo xamante ni ñoo lay ëpp bopp. La nga leen doon def ëlbatiku këpp ci yow.
Dëgg la.
Nga jommi. Ndax nag du ñëpp. Du ñëpp ngay laal.
Ñëpp yemuñu. Ñëpp yemuñu.
Ñëpp it yemuñu. Même bu fekkentee ni defuñu sax li tax loolu di leen dal, Yàlla du seetaan. Tey ji yaa ngi fexeel jaam bi, Yàlla ni la kooku tey ji laaluwul, boo ko laalee rek di nga tàkk.
Dëgg la.
Nga laal ko yàqule ba faw. Léeg-léeg nga gis jigéen ju rafet nekk ci kër di wujje, wujj wa xool ko dafa rafet de, waaye de lii dinaa fexe ba mu dal ko, dem këpp ko ndox mu tàng.
Soxor, iñaan.
Waaw, soxor. Wala nga dem def ko loo xamante ni nii na am laago bii. Ndax moom kat taata formam bi jekk na, taman awma forme. Moom kat tey ji regardam bi rafet na, dinaa fexe ba léttu ko, jël ràbb jam ko ci biir bëtam wala nangam. Muy lu bari loo xamante nit ñi ngi koy
Daba kooku jël ràbb exemple jam ko ci biir bëtam. Li may laaj mooy suñu demoon ba ci yoon tey ak fu ñu mën a tase, lu ñuy wax baal ma ak.
Dëgg la.
Ñu daal di arrangé.
Wallaay.
Su fekkoon ne dañuy jëlaat say bët, moom mi ñu jël kubéeru ci ndeysaan dara ko koy xaañ ay doom nekk doom yu ndaw, mënuñoo àtte, mënuñu dara, mënuñ sa jëkkër rek mooy ñëw ndeysaan. Après lu ñu mujjee?
Dëgg la.
Baal ma àq.
Man bàjjen.
Bëtam yi indi waatuñ ko de.
Wallaay.
Baal ma rek.
Gis naa koo xamante ni nii jéeg buy sëyle ci biir kër, dimanche jot, ñaareel la de, mu defar caaki rek soowam ba mu neex. Moom ñaareel bi juru fa doom yu bari, aawo baa fa jaboot, ñaareel bi benn doom dong la fa am. Toggu reeram ba mu neex, moom ñaareel bi tibb potu ndaa suuf sotti ko ci caaki rek soow bi, ñetti ñetti escalier yi woowu jëkkër ji, te moo ko defal boppam de, ñëw ni ko kaay. Jëkkër ji wàcc ni ko loo lan la? Mu ne ko xoolal caaki rek soow bii nga xamante ne dama koo defar tey reeru dimanche la, sama wujju wi moo tànk potu ndaa suuf sotti ko ci, daa di dëngal siwa caakiri bi mu fees dell ak suuf, te moom moo ko ci def, moom ñaareel bi moo ko ci defal boppam. Jëkkër ji daa di daw fekk aawa bi toog rek, mu fëgg ko mbéj, fekk aawa bi da doon julli. Aawa bi ni ko bisimilahi rahmaani rahim, jàmm lan la? Taf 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 lex bi. Mu ne ko lan moo tax sa nawle bii ci biir kër gi toggu reeru dimanche am ba mu normal, nga tibb potu ndaa suuf sotti ko ci, lan moo tax nga def ko? Aaw bi ni ko man mii nga fekk may julli, man suba ba tey génnuma sama néeg bi. Ni ko man su fekkente ni nii reer boobu maa ci def suuf, kon sama bopp laa lor, ndax man damaa jaboot yor fi ay doom yu baree baree bari, te sama doom yi ci reer boobu la ñuy xaar pour lekk ci, pour dem tëddi. Kon su ma ci sottee suuf sama bopp laa ko def, ndax man doom yi ma fi am kii amu ko fi, te bu dee man maa ko def, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom. Fekk ñaareel baa ko def, muy tuuma bàjjen bu tegu ci kawam.
Mais tamit Góor tamit dafa war a def attention.
Dëgg la.
Dafa war a laaj.
Kër yi
Am na góor ñoo xam ne ñoom ñoo tasal seen bopp seen kër, benn parenthèse.
Dëgg la.
Parce que dañuy ñëw dama daal ne eh bàjjan de moom ma koŋ, au lieu que ñu laaj daba yaa koŋ bàjjan, dañuy ñëw rek jubal si ci bàjjan.
Dëgg la.
Wala bàjjan yaa koŋ daba. Loolu tamit nañ ciy def attention. Gis nga kilifa da nga war a xam ne kilifa nga, kilifa da ngay dal, kilifa da ngay teey, kilifa nekku dañ lay nettal rek nga daal di ñëw daal di gëm daal ne acca. Non non, su yàggee tamit dañ lay weddi quoi.
Muy àq goo xamante ne amal na ko aaw ba.
Ndeysaan.
Aaw bi day misère loolu, di ko xalaat. Jëkkër ji ni ko duma la gëm, yaa ko def.
Ndeysaan.
Ñu wax wax wax, jëkkër ji ni ko yaa ko def. Muy misère loolu di ko xalaat. Jëkkër ji ni ko génnal sama kër. Mu ne ko man duma génn ndax jaboot na ak yow.
Ndeysaan.
Jëkkër ji dajj buntu néegam, dajj fenêtre am, bàyyi ko néegu kese bi. Mu tomb ak sedd bu metti bàjjen. Muy tëdd ak ay doomam ci biir néeg bi, di jël ay pont di ko daajee ay ridoom, ndax jëkkër ji dindi na lépp, ni ko génnal sama kër. Mu ne ko duma génn. Noonu la ndaw si di xalaatee loolu, di ko xalaat ba mu jox ko fuite de mémoire ci boppam.
Ndeysaan.
Muy dof gi ma lay wax ni la jeeg jàng koy am, muy feebaru xel ci seen biir néegu sëy lañ ko jëlee ndax metit.
Daba moo tax ñu bari bëggatuñu sëy, ñu bari bëggatuñu am jëkkër.
Dëgg la. Wallaahi.
Parce que commencement bi day neex lool. Liñ naan léegi seetu nekkul 3 fan, nekkul 3 weer, 3 fan la taf taf góor wan la jikkoom. Am na góor ñu baax, am na góor ñoo xam ne dañuy jàppale jigéen, macha Allah, xam àqu jigéen, xam ne jigéen na la jur, am ay rakk yu jigéen. Mais am na góor ñoo xam ne tamit dañuy xaw a sant Jàllo de, lu leen neex la ñuy def.
Dëgg la. Ba pare bàjjen dina dem ba vengeance bi da ciy am.
Dëgg la.
Ndaxte ki nga xamante ni bi muy sëy si ci kër gi dara dalu ko, mu ñëw am ak yow benn doom. Xale du fàtte, doom jaa ngi gis ngay mbugal ndeyam di ko def yu metti. Tey jii ba ndeyam dem ba jël ci ba jële ci feebaru xel, wala tey jii ndeyam dem ba am problème mu cœur, mu leer la ni yow mi jëkkëram yaa ko ko teg. Tey jii xale bu jigéen ba dema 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 dem tey ba nga dóor ko, gisatul gis bu baax, wala ay bëñam wadd, nga teg ko ko. Mais doom jooju nga xamante ni moom nga am ak moom, muy gis loolu, tôt ou tard day venger wu, ndax danaan lii sama yaay nekkee, sama baay moo ko ko teg.
Muy lu doy waar loo xamante ni nii mi ngi am ci suñu société. Kër yi boo ci duggee, 18 problème a ngi ci biir kër yi. Yu doy waar yoo xam ne amuñu fuñ ko jooyee. Beneen bi ci topp mooy nëpp nëppal.
Dëgg la.
Wala tey man maay aawo, man la sama famille bi may sëy, man lañ bëgg, bëgguñu ñaareel bi, faalewuñ ko.
Di gën a jaxase.
Ba tax na yow yaa ngay jaxase.
Dëgg la.
Yaa ngay jàmm, yaa nga naan ah sama ñaareel ak a bon, dafa bëgg a féetewoo sama jëkkër.
Dëgg la.
Waaye duma ko nangu. Nga ànd ak famille ba di xeex ñaareel ba, fekk yow ñaareel ba jëkkëram nopp na ko, Yàlla baaxal na ko. Yaa ngi koy yàq te mënoo ci moom dara. Sëy bi par force day am, ndax Yàlla tudd na ko ca aras. Kon nag nañ leen delloo si waat xel yi. Dëng-dëng yi ci ñun la ëppee, ñun jigéen ñi.
Dëgg la.
Ñu defaraat suñuy jikko, xoolaat suñu bopp bu baax a baax, xamaat fi ñuy teg suñuy tànk. Ndax nag ku ñuluk sa jëkkër yekk say doom. Ku nekk ci biir néegu sëy di def lu bon, tôt ou tard dina feeñ ci sag njaboot, wala balaa ngaa dee di nga ko gis. Ndax nag suñu boroom Yàlla noppi na. Nañ rafetalaat jikko yi te xoolaat suñu bopp. Góor ñi tamit muñul ñu te ñu jàppale, yërëm ñu, duñu dimbali, te xam ni am nañ rakk yu góor ji yu jigéen, xam ni am nañ ndey, xam ni jigéen a leen jur, xam ni kat ñun ñi Yàlla dañoo fonk teral ñu. Magasin bi nga xamante ni nii moom lañu suñu boroom dénk.
Dëgg la.
Bàyyi na ci lu ne. Jigéen ay jur ku ne. Góor ñi ñu war ñoo jàppale. Jigéen ñi xam ni góor sang la. Xam ni jëkkër du moroom.
Dëgg la.
Ndax nag boo yoree sa jëkkër war nga koo tarbiyu. War nga koo jaamu. Ndaxte nee nañ sa jëkkër bu xasee ba jël la ngay soxnaam. Tey jii sa yaay kontootul, sa baay kontootul, jëkkër ji lim lay wax loolu ngay def.
Ndeysaan.
Sa jëkkër a ngi génn ni la mankat dafa am, maa ngi dem bërëb sàngam, waaye buntu kër gi tey bu ku fëgg bu ko ubbil. Mais defal lam la wax, xamoo lu tax mu wax la ko, donte danga koy def mu di la gaañ sax, def ko ci ndigal. Waaye waaw, bu sa jëkkër demee nga dem. Tey jii am naa tuur, du ma tàggu sama jëkkër, bu ma ko tàggoo du ma bàyyi, damay bàyyi bu mu xëy ma daw dem ca tuur ba balaa muy wàcc ma ñëwaat.
Kenn xamatul lu ñuy sëyee léegi daba, kenn xamatul lu ñuy sëyee.
Doy na waar, bàjjen.
Sëy léegi dafa doy waar lool lool. Ah, sëy yi jaxasoo na, doy na waar. Gis ko dugg léegi, ah, bi la sa jëkkër ji doxaan, relation yi rek.
Dëgg la.
Dangay gis ko doxaan benn bàjjen léegi mun nag moo koy wan baax 2 jours, 3 jours, bàjjen yuuxu ko, waxantuma la ak sëy. Moo tax tamit góor ñu ci bari tax duñu jabar parce que dañuy ragal jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo sonal góor ñi.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Di xuloog ñoom, di leen tong-tong, doo sax comprendre, dangay ragal a jël ki yóbbu ko ci sa yaay.
Bàjjen, léegi-léegi relation doy waar, nga am sa gel mu def la loo xamante ni nii maara day taale ba dangay ragal a takk soxna.
Dëgg la.
Danga naan man relation gel rek def ma lii, su ma takkee soxna fu ma jëm. Nga defee ni jigéen ñëpp noonu lañ mel, fekk meluñu noonu.
Dëgg la.
Ndax bu mbuur langoon, bu mbuur nangu, bu mbuur bañee rek làmbaay dina nangu. Bul defe ni góor ñëpp ñoo yam, déedéet. Ñii dañuy def lii, ñii def lii. Am na góor ñoo xamante ne dañoo fonk jigéen.
Dëgg la.
Mën a teral seeni jabar. Am na góor ñoo xamante ne dañuy torturer jigéen, faale wuñu seeni jabar. Dem na ba ci xarit ak xarit yu góor di bàyyante.
Ndeysaan.
Sama xarit bi dama koy bàyyi parce que ni muy maltraité jabaram, di ko def ay waa këram, neexuma.
Dafa metti. Mais da koy réccu ji nag, comme li nga wax léegi léegi rek, mooy Yàlla gëmul nelawul. Te li ci gën a doy waar mooy Yàlla jamono ji ñu toll, fi nga ko defee fa la la koy wanee.
Te du seetaan.
Du xaar ba àllaaxira, parce que am na ñoo xam ne gëmuñu ne àll bisu penc dina ñëw.
Dëgg la. Yàlla Bàjjen, Yàlla fayatul, nee nañ Yàlla fayatul détail, léegi en gros lay fay.
Ñoom lu leen neex la ñuy def. Bala ngaa dee gis ko.
Dëgg la, balaa ngay dee da nga koy gis. Muy loo xamante ni nii lu yéeme la, ndax am na koo xamante ni nii mu borom këram dañoo ànd boole seeni bien. Ñoom ñaar, moo borom këram ñu boole seen alal. Biñ boolee seen alal, borom këram ubbi société. Moo ndaw si ñu nekk ci di liggéey. Ndakate liggéey bi ñu nekk di liggéey yépp, ndaw si mi ngi wor borom këram, mi ngi jël xaalis bi nga xamante ne moo borom këram ñoo ko bokk, di ko jël di ko financer beneen góor. Muy loo xamante ne lu doy waar. Maag sama jëkkër a ko bokk, waaye góor ñi dañoo doy waar. Tey jii su ma ko bàyyeek moom dina dem takk ji jabar, wala mu def ci leneen. Damay jël lii di rawale di la ko jox nga di ma ko dencal. Mu dem ba xale bu góor boobu mu koy joxit, kooku jël ko teg ko dil, jël xaalis ba daw ak moom. Fu mu koy waxee? Parce que ba mu cay dugg waxu ko woon jëkkëram. Muy loo xamante ne lu doy waar la. Nit da ngay am kilifa. Ki nga xamante ni mooy sa borom kër moo la war a xamal, moom nga war di waxtaanal. Am na ñoo xamante ne dañ naan sa borom kër bu mu la xamal lépp. Ah kay, sa borom kër war na laa xamal lépp ci borom kër bu baax.
Dëgg la.
Sa borom kër bu baaxee waroo koo nëbb dara. Sa borom kër bu la soxorewul, iñaanewu la, waroo koo nëbb dara.
Dëgg la.
Parce que mooy sa kilifa. Tey jii boo demee am nangam ci sa liggéey, ñëwal ni ko: "Sëñ bi, man kat am naa nangam ci sama liggéey. Jëlal ta nga ñaanal ma, ma am leneen lu ko supérieur." Ndax sa xorom, sa xolu borom kër, tànk yaa ngi koy seddal, say xolu doom di sedd.
Dëgg la.
Waaye tànk yaa ngi fitnaal sa borom kër, say doom ci fitna la ñuy dee.
Jeeg yu bari xamuñu loolu.
Waaw.
Moo tax seen doom yi dañuy màgg, ndeysaan, nga yërëm leen.
Dëgg la.
Fekk mënuñoo dabi liñ passé woon.
Noonu la amee ci jabar. Sa jabar ji nga teg ci biir kër gi, bëgg koo stressé loo, bëgg koo tey jii kat takk naa ko de, waaye tey jii duma ko may jàmm.
Ndeysaan.
Yow daal, bis bañ la takkee, jour boobu ngay dund fitna ba keroog ngay dee. Wala jour boobu ngay dund fitna ba say doom di màgg. Pour lan?
Am na jigéen ñoo xam ne duñ ko fa xaar.
Ah, pour lan? Soxor. Bàjjen, am na ñoo xam ne duñ ko fa xaar, waaye am na ñoo xamante ne dañ naan naa muñ.
Ndeysaan. Ndeysaan, war na doom ya.
Am pexe.
Dëgg la.
Am na sëy yoo xamante ne xam nga lu fa bàyyi ko jigéen bi? Ñàkk pexe.
Ndeysaan.
Parce que bu génnee ca kër sëyu kaayam, amul fu mu jëm. Bu génnee ca kër sëyu kaayam, bëggut a def lu bon. Bu génnee ci kër sëyu kaayam, bëggut a mooy Yàlla wala bëggul di def leneen. Te jamono bi chantage rek a fi am. Def ma lii, ma defal la lii. Danaa naa toog ci sama sëy bi, muñ ba Yàlla jeexal ko, wala mu muñ ba dee fi. Ndax awma fu ma jëm, awma lu may def. Ci biir muñ boobu mën nga cee dem ba jële ci feebar, wala nga dem ba jële ci cardiaque, wala nga dem ba jële ci cancer. Parce que nag stable dafa baax ci doomu aadama. Boo tëddee nelaw, waaye tëdd fanaanee xalaat ba bët set, ñëpp a ngi nelaw, yaa ngi xalaat sama borom kër bii nangam, sama borom kër bii nangam, wala nga am ak sa jabar, tëdd ak moom ba guddi, jóg toog, yaay jabar ji gën a yées ci àddina, yaay jigéen ji gën a bon, sama doom yii bu ma sañoon doo leen jur.
Ndeysaan.
Mérito wuñu yaay ju mel ni yow.
Wax ju ñaaw.
Wax ju ñaaw.
Wax ju ñaaw.
Bëggatuma laa gis ak bët. Boo amoon jom da ngay dem, boo amoon jom da ngay génn, fanaane ko wax sa jabar, fanaane ko wax sa jabar, fanaane ko wax sa jabar ba bët set. Sa jabar bu yeewoo, nit ñi di ndékki, moom li muy lekk duggul ci xolam. Parce que naqar la fanaane. Kan laa koy waxtaanal? Xarit amatul.
Ndeysaan.
Kan laa koy waxtaanal? Su ma ko waxee sama yaay ji tey jii, mu bañ sama jëkkër ba faaw, te bëgguma mu bañ sama jëkkër. Su ma ko waxee tey jii, sama frère dina mere sama jëkkër.
Ndeysaan.
Léegi dama koy jël di ko dund, di wanaa soog moom.
Mu lay comme ni nga wax.
lay def feebar, nga am ci feebar, muy Naqar bu nekk ci yow.
Ndeysaan, te nit ñi léegi wératuñu dara.
Kenn wératul, bàjjen.
Léegi nit ñi Ne këndang.
dañuy jékki-jékki rek dee.
Góor ñi tamit dañoo war a jàppale jigéen ñi ak lu leen faral faral.
Dëgg la.
Waroo bàyyi ba xaaju guddi nga daal di yee sa soxna, di ko xas naan ko ay sama doom yi waroo leen a jur. Man loolu dina wax ay ustaas yi, ah, ba xam loolu su la ko jëkkër waxee, sëy ba dafa war a arrêté wala, parce que góor ñi koy wax seen jabar yi bari na torop.
Dëgg la.
Jabar mënu ne danga kaa bëgg ba pare naan ko mérité woo du jur sama doom yi.
Dëgg la.
Mais mieux vaut nga ne ko jéggal naa la, mu dem tamit moo gën dama.
Dëgg la, dëgg la bàjjen, muy loo xamante nii lu doy waar la. Jigéen soo demee ba yërëmatoo ko, soo demee ba amatoo ci moom cofeel, soo demee ba bëggatoo koo gis ak bët, bàyyi ko mu dem.
Ndeysaan.
Waaye am na góor ñoo xam ne dañ naan la duñ la fase. Ci kër gi lañ lay téye, di la toroxal, di la torturer ba nga dee.
Ba nga dee, dëgg la.
Te duma la fase.
Te kenn du ci xam dara.
Te kenn du ci xam dara.
Des fois dëj am, yàlla na yéex.
Doy na waar.
Nga dem dégg yuuxooye, waaye nga dégg ñu naan di gaaruwaale, xamoon nañ ne dina dem, daa sonn ci kër gi. Nga xamante ne jeeg bi fi dee sonn na lool lool, goro yo sonal nañ ko, waaye tamit boroom këram sonaloon na ko. Comme li nga wax léegi.
Waaye loo fi gis, jéeg bu muñ ci kër ba dee te fekke woo dara, seeni dooma fi tekki.
Ndeysaan. Dëgg la.
Jigéen, góor ñi abandonné seeni jabar, teg leen métit ba ñu dee, wala amaana nga abandonné leen ba ñoom dong la fi seen doom tekki.
Dëgg la.
Nga naan maa jur doom ji, di ko xëccu. Fekk la nga def ndeyam ba mu dee. Moom doom ji xam na ko, bu ko defee du la yéene dara.
Kenn fàttewu ko. Kenn fàttewu ko.
Ñu naan diw daa am alal ju dul jeex, waaye defalu ci baayam. La tax defalu ci baayam, baayam xam na, moom mi borom alal ji xam na.
Dëgg la.
Ndax nag nee naa la xale yi dañuy vengé wul seeni ndey. Ndax nag sa ndey di liggéey ci kër, daj fa lu ne, jëkkëram di ko toroxal ba mu xëy dee. Xale ba dem jàngi, di jël première du centre, di dagg d'office, concours bu am mu gañe. Yàlla di ko baaxal, di ko baaxal, di ko baaxal ba tey ji Yàlla def ko lu ñëpp di dégg ci réew mi.
Ndeysaan.
Defalu ci baayam, nga ni daa bon, fekk bonul, règlement de compte la am ak baayam. Na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, Daba, wax ji am na solo lool. Li may wax rek, su ma dee développé ak moom, du ma musa, du ma bëgg a pare, parce que macha Allah, képp koo xamante ne nii rek seetaan nga émission Jaljali, di nga ne ah, man kat dinaa changé. Su fekkee ne 100 yi sax mënuñoo changé, 50 yi tamit dinañ changé, parce que am na solo lool lool.
Dëgg la.
Tamit jigéen ñi ñu gën leen a fonk, jigéen ñi tamit gën a fonk seen borom kër yi, lépp daal ñu daal koy waxtaanee rek. Incha Allah rabbi, Daba, ma daal lay bàyyi nga daal di tàggatoo.
Dëgg la.
Waaye bàjjen, mooy lu am solo. Ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax. Tey ji gis nga di nekk fi dara. Ndeyam dof. Boo waxee mu ne sama papa ko ko teg.
Ndeysaan.
Ndax sama yaay ba ko sama papa di jël, dara jotu ko. Ay doomam la yoroon. Sama yaay am na ñi xam nga ki am ñeenti doom wala ki am juróomi doom.
Dëgg la.
Kooku doful. Dara jotu ko woon.
Dëgg la.
Dafa jékki-jékki dof. Lan moo ko dofloo?
Ñu xooli ko bu baax.
Na ko nit ñi di xool.
Dëgg la.
Lan moo tax mu jékki-jékki am feebaru xel? Ay doomam découragé. Ku sañoon doo am yaay ju dof.
Dëgg la.
Ku sañoon yaay ju nite ngay am. Ku sañoon sa ndey mooy gën ci ndey yi.
Dëgg la.
Ku sañoon sa ndey danga koy xool ca kaw di ko présenté, kii mooy sama yaay.
Ndeysaan.
Ku sañoon doo am yaayu dof. Nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax. Muy lu am solo. Waaye nag duma toog fii ba jug te nuyu ma waa Xelcom Berndeel. Xelcom Berndeel, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di leen soññ nag ci farine bi nga xamante ni sëñ Cheikh Saliou moom moo ñu ko jagleel, ñu war koo yóbbu fële ci Xelcom. Muy ci mois d' avril bi, le 3 avril. Ñu war koo jël yóbbu ko fële ci Xelcom, muy farine bi jël Xelcom. Ñu ciy ñaan di ci woo taalibe Serigne Saliou Mbacke yépp pour ñu ñëw barkeelu ci. Waaw, Serigne Massamba Gueye mooy suñu jëwrin. Serigne Baba mu baax mi, waaye du ma fàtte Serigne Mansour Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, jàmbaari Serigne Saliou yooyu. Ñu ngi woo képp koo xamante ni taalibe Serigne Saliou nga fee ca farine bi jëm Xelcom te sëñ Cheikh Saliou jox ñu ko ñun waa Xelcom Berndeel. Ma ci woo ñëpp, di bëgg nag ku nekk def ci sa ñaq, ndax Serigne Saliou mi ñu koy defal moom rek moo jar a defal, borom njurul ak njàppandal, borom njoowaan gee ca ron xay ga. Ah, maa ngi ciy woo ñëpp, di ci woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñëpp nag nañ ñëw barkeelu ca mburu ma nga xamante ni nii moo jëm Xelcom te sëñ Cheikh Saliou jox ko waa Xelcom Berndeel. Di ci woo ñëpp, rawatina nag waa Xelcom Berndeel, membre bu ci nekk rek ñu ngi la ciy ñaax, di la ci soññ, rawatina man mii sama bopp, man mii toog, ndax fa laa jokk. Bàjjen, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax nag émission bi suñu sañoon day gën a gudd, ñu gën a yaatal, gën a wax, ndax ñun jigéen ñi góor ñi rek ñoo ñu fi tax a toog ak lépp loo xamante ni nekk actualité la. Ñoo ngi sant di gërëm, di nuyu ñëpp, di leen wax ne ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i numéro ak beneen émission Jaljali. Jërëjëf, merci beaucoup.
Macha Allah, ni lay demee saa su nekk. Moom dafa jël léppam rek jox ko Serigne Saliou. Bu suy wax sama yaram bi sax dafay daw, macha Allah, ndax ni mu bëggee Serigne Saliou. Yal na ko Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad. May daal di dem rek ba Géejawaay, daal fay fekk Penda Chéri Xaali. Nee naa ko du ma sonn, du ma tàyyi ci yow, ndax yaa def li tax ma bëgg la, nga baax loolu, yaay Baye Modou. Ah, macha Allah, yal na la Yàlla defal jàmm, rakk soxna sutura ya, bàyyi la ak sa jëkkër ci barke Seydina Muhammad ba xale yi di jël soxna. Merci beaucoup, à la prochaine fois.